Alladina amanu, alladina amanu, alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub, ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. C'est ça, ay yu am solo ngi noonu. Yàlla mu ne gaa yi nga xamante ni ñoo ko gëm, alladina amanu, gëm Yàlla dinañ ko firi, waaye mu ne wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ñi nga xamante ni seen xol tudd Yàlla ci la ci dalee. Kon boobu mooy dal, mooy liy dalal seen xol mooy tudd Yàlla. Wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zikrullah tam dinañ ci ñëw. Mu ne alaa bi dhikrillahi tatma'innul qulub, mu ne xanaa du ndax tudd Yàlla ci la xol di dalee? Ahankay, ci la xol di dalee. Léegi nañ ñëw ñu setantal aaya yi. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne alladina amanu, gaa yi nga xamante ni dañu maa gëm, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye pour nga bëgg see bokk dafa am ay ponk yoo xamante ni yii la ñuy wax ponki ngëm Yàlla subhaanahu wa taala. Mi ngi mel ni tey nga bëggoon a dugg ci benn kër, ñu ne la da ngay jël caabi ji nga xamante ni exemple dafa am 5 bëñ, caabi jooju moo koy tijji. Yow soo bëggee dugg ci kër googu naka ngay def? Da ngay jël caabi ji am 5 bëñ yañ la wax nga tijjee ko. Waaye boo ko fa bàyyee jël ñett bi am ñetti bëñ du tijjee ko. Boo ko fa bàyyee jël bi am juróom-benn du tijjee ko. Ban moo koy tijji? Biñ la wax mooy bi am 5 bëñ. Ngëm Yàlla tamit noonu la mel. Ngëm Yàlla benn bu ci manqué, xamal ne amoo ngëm Yàlla, sa ngëm Yàlla matul. Kon foog nga am caabi yëpp, kon boog bëñ yëpp. Nañu ñëw ponki ngëm Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko jàngale, nee na an tu'mina billah, mooy nga gëm Yàlla moo ci jiitu. Te gëm Yàlla tam dafa yaatu, loolu rek tem la bu yaatoo yaatu yaatu yaatu, ndax gëm Yàlla daf cee bokk. Nga xam ne moom kenn la, xam ne mooy wërsëgale, xam ne mooy dundal, xam ne mooy rayee, xam ne moom moom jaam ñi, et cetera et cetera. Kon boobu bi ci jiitu, su fekkee da ngay sikki sàkk ci ngëm Yàlla, xamal ne yow bokkoo. Ñaareel ba ca topp mooy nga gëm yonent yi. Waxuma nga gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam kese de, yonent yépp laa nu farriqu bayna ahadin min rusuli, doo ci génne kenn, ñépp ngay boole gëm. Boo xam ne ci tamit mooy lépp lu la yonent sallallahu alayhi wasallam xibaare nga gëm ko. Kon ngëm yonent yi itam dafa yaatu, da nga war a gëmaale naka noonu ñoom seeni wax, naka noonu tamit comme yonent sallallahu alayhi wasallam lu mu wax ne moom mooy mujjanteelu yonent, da nga ko ci war a boole. Boobu tamit thème spécial la bu yaatu, nañ ci mës a ñëw. Naka noonu tamit nga gëm malaaka yi, loolu ci ponki ngëm Yàlla yi la bokk. Ponki ngëm Yàlla yi la bokk mooy nga gëmaale malaaka yi, gëm Jibril, malakul mawt, Israfil, ñoom ñëpp nga gëm leen, raqib, atib, gëm malaaka yi. Ba pare tamit malaaka yi tamit thème bu yaatu la. Jibril mi nga xamante moo doon wàccee wax yi, da nga war a gëmaale ne moom si yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko doon Yàlla yónni, arrêté na, ñëwatul. Ak yeneen i mbir yoo xamante ni war nga ko gëmaale ci malaaka yi. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum, Yàlla nee na malaaka yi duñ ma mooy.
Lépp lu ma leen digal moom la ñuy def. Wa yafaaluuna maa yu'maruun. Gisoo? Kon tamit nga déggee ci ne kuy taxaw ne malakul mawtu bu ñëwee nangam nang damay wax ak moom ak yow mu def yooyu yëpp, nga xam ne amul. Kon ñetta leen, ñetta ngi noonu. Boo xam ne ci nga gëm téere yi, mboolem xeetu téere bu wàcc jóge ci kaw asamaan, jóge ci Yàlla, nga gëm leen, doo ci weddi benn. Waaye nag nga gëm ne alxuraan ci jamono ji moom lañu war a àttewoo, moom lañu war a niitoo, moom moo valable. Nga gëmaale tamit ne mat na. Alxuraan tamit dafa bëri lu ci nekk, tem la tamit boo bu yaatu. Nga gëm ne waxu Yàlla la, te tamit amul beneen wax bu tolloog moom. Naka noonu tamit nga gëm ne caaxaan amu ci. Laa yatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilu min azizin xawma xakim. Nga gëm ne caaxaan dugg ci, du ko diggee ndeyjoor, du ko diggee càmmoñ. Nga gëm ne tamit wax ji dañ koy jaamoo Yàlla, loolu tamit ci la bokk, alxuraan ak yeneen. Kon wax naa gëm Yàlla, gëm yonent yi, gëm malaaka yi, gëm téere yi, naka noonu tamit gëm dogal bu neex ak bu naqari. Ndogal bi nga xamante ni Yàlla moo koy wàcc sa kaw, nga xam ne Yàlla moo ko dogal, du mbindeef. Kenn mënulaa xañ sa wërsëg, kenn mënulaa jox loo xam ne Yàlla àppalu la ko. Tamit dafa yaatu. Gëm dogal bu neex ak bu naqare dafa yaatu. Beneen biñ ciy mujjee mooy nga gëm yowmal xiyaam. Nga gëm yowmal xiyaam. Gëm yowmal xiyaam tamit dafa yaatu. Nga gëm lépp lu la fa Yàlla xibaare, lépp loo xamante ni danga koy gëm, dañ lay wax ne la yowmal xiyaam daf fay xew, fekk jugewul ci alxuraan, jugewul ci sunna, weddi ko. Ndax yowmal xiyaam mbiru kumpa la. Kan nga ciy déglu? Yàlla nga ciy déglu. Kan nga ciy déglu? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ciy déglu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax la moo tax nga ko ciy déglu? Xam nga moom xamul kumpa, waaye lenn ci kumpa la ko Yàlla wuññil. Ndax Yàlla moom mooy aalimul xaybi wa shahaada. Yàlla moom mooy ki xam kumpa ak ki xam li teew. Beneen bi mu ne illa man irtada min rasulin, mu ne lenn ci yonent yi wuññil na leen kumpa. Comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu la wax ci yowmal qiyaam mën nga ko gëm. Naka noonu tamit lépp loo gisul ci alxuraan Yàlla ne yowmal qiyaam ci lay xew, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bul ko gëm. Na la ko Yàlla waxee, waxee ko noonu, gëmee ko noonu. Kon loolay aay ci gàttal. Yàlla mu ne alladina amanu, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma gëm. Watat, te pourtant jeex na, des na sax. Wa tatma innu qulubuhum bi dikrillah, nee na ñooñu seen xol di tudd Yàlla di ci tooyee. Tudd Yàlla nag dafa yaatu. Julli ci tudd Yàlla yi bokk. Aqimi salaata li dikri, loolu Yàlla wax, taxawalal julli ngir nga may tudd, ngir nga may fàttaliku. Naka noonu tamit booy lekk di wax bismillah, booy sol daal di wax bismillah, ak booy dugg ñaan yi ngay def ci azkaar yi sabaax wal masaax, ak booy dem jàkk nangam nangam, yooyu yëpp ci tudd Yàlla yi la bokk. Alladina amanu, ñi nga xamante ñoo ma gëm, wa tatma innu qulubuhum bi dikrillah, ñi nga xamante ni seen xol ci la tudd Yàlla, mooy tudd Yàlla moo koy tooyal. Yàlla mu ne nag alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub, xanaa du tudd Yàlla ci la xol di dalee. Kon nit ki su fekkee day wax naan man bu ma dégloo musique, man su ma meree su ma dégloo musique rek, xamal ne yow mii des na. Nit ki lan moo war a dalal xolam? Mooy waxi Yàlla, alxuraan, wala ñu lay fàttali ci Yàlla, wala ngay tudd Yàlla subhaanahu wa taala, wala ngay jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, ndax Yàlla loolu la wax.